Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
C'est bon.
Waaw, bismillah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baal àq, di leen baal àq. Tey nag soo gisee suñu plateau bu yanj bi wala suñu jotaay bi, ñu xam ne dañu seet si ndaanaan muy Sa Touba. Ñëpp ràññee ko, nee naa la fépp àdduna wërngal këpp lay wax léegi, dootu ma Sénégal, dem naa àdduna bi yëpp ñu ràññee ko. Muy am Zal Confiance tëgg làmb ju am solo bu ñu tabaskee ba am 2 fan, daal di koy tuddee li nga xam ne mooy drapeau ki nga xam mooy bébé Walf ak bébé Daaru. Tey nag ñu seet si ko, daal koy fas yéene indi li nga xam ne mooy drapeau am. Sa Touba, maa ngi lay nuyu.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi loolu tam wér.
Amiin, amiin.
Di baalu Sénégal yëpp àq, mboolem kuy dégg suñu kàddu rek, ñu ngi lay baalu àq te di la baal àq ci doole Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yaakaari jaam ñi. Ñu ngi lay delloowaat nuyoo bi bu baax a baax.
Ginnaaw bi nga baaloo àq rek, daal di nuyu, ndax ñëpp xam nañ ñu ngi ci jouru Tabaski. Tey bis bu sell la ñu ko seet si, muy jouru Tabaski, di ci baaluwaale mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp guddeeg bëccëg di suivre li nga xam ne mooy Sénégal Web. Sa Touba, tey ñu tuddee la drapeau, yaakaar naa yàgg nañ la tuddee ay drapeau, waaye tuddee nañ la bis boo xam ne yaakaar naa bis bu rëy la, ndax bis boo xam ne Salle Confiance ñoom ñoo ko tëgg, bébé Daara ak bébé Wolf war ci bëre. Nan la la def bi nga yëgee tur boobu?
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax rek, ndax tey jëmm ji nga xam ne moo ñu tuddee drapeau bi, mun naa ne bu fekkoon ne alal lay xool ci ñun wala leneen, kon du ñu tuddee drapeau bi. Mais Yàlla dafa dogal ñu ñëw ci làmbam. Ñun nag dafa am habitude bu ñu yor, mooy lépp lu ñu am rek dañ koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Moo ñëw ci làmbam, seetaan si làmb, am sama tout tànk bu ci doon bëre. Làmb ji jeex, bi mu daanee ma wàcc ci suuf, mboolem ñi ñëwoon ci làmb ji ba ci handicapé yeeg yëpp, ma teral leen ngir jëmmi Serigne Saliou. Xolam sedd ci loolu, mu woo ma ne ma dama lay tuddee drapeau. Ma ne ko duma la gàntal. Ku ne xam ne suba Mouhamed ñaar mu tuddee bis. Gannaaw suba moo war a ñëwaat Jurbel, te suba damay dem Jurbel incha Allah. Waaye moom mii mu doon tëgg ba Kolda, bu ma wooyee damay ñëw.
Macha Allah.
Parce que rakkam day ñëw fii, sama frère la, sama lépp la, muy ndigal. Su amee combat day ñëw fii ba saison bi, yaakaar naa bëri na ñaari combat, Yàlla defal ko ci yëpp ndam. Day ñëw fii ci man, te bu ñëwee dañuy waxtaan ci saal mi lu baax a baax. Te ñi ko xam ñëpp benn kàddu rek lañ may wax ci moom. Mooy nit ku rafet xol la, ku baax la, ku yaatu la, ku mën a sonn ci doomu aadama la, ku jullite la, ku am yërmande. Te loolu rek doy na. Kon na xam ne lépp lu ma woo suba ba ngoon jot maa ngi ca. Ci kàttanu Yàlla. Mais am naa ci mbégte lool nag. Barke Serigne Saliou. Dama ci am mbégte lool, te ci kàttanu Yàlla bu ñëwee dana xam ne am nañ ci mbégte incha Allah.
Sa Touba ak làmb, ndax gis nañ ne làmb ji da nga ci dugg si, mën naa ne la mbër yu bari Yàlla di ñaanal. Tey gis nañ mbër yi ni ñu la def lu bari, booy dugg ci internet bi wala yenn télé yi, di ngay gis sa diggante ak mbër yi, muy Modou Lo, muy ñeneen ak ñeneen, ba ci mbëri ndaw yi ni ñu def Sa Touba.
Waaw, loolu yëpp rek dañuy sant, parce que dama bokkoon ak ñoom milieu bi. Bokkoon ak ñoom lu ñu doon yëngu ba Yàlla ñëw ak ay dogalam ci man. Ma ñëw toog tey, dara ñaawutoon sama diggante ak ñoom. Da nga tudd Modou Lo, dama jóge woon Touba ñëw, mu yor ma këram moom Modou. Ay at, ça fait des années ma nekk biir këram, sama dara manqué wut. Ñi ma xam ne ñi ñëpp sama waa koñ lañ. Xam nañ loolu. Bu Modou Lo daan bëree, ñëpp dañ may gis maay toog ci kaw oto ba stade. Bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, ma koy sotti galaaj di ko defal lépp, bokk moom benn kër. Seen waa kër comme si que ne man dama bokk ak Modou ndey ak baay, ñu teg ma fu sori. Ba Yàlla ñëwee ki dogalam. Kooku amu fayam, dama koy wax chaque jour. Moom laa mooy seul lutteur bi nga xamante ni xaaruma ko ci dara, xaaruma mu woo ma ak mu ñàkk ma woo. Li ma war sama diggante moom dama koy def, ndax moom li ko war ci sama jëmm ji da ko doon def. Moo tax duma ko xaar ci dara. Wax dëgg Yàlla.
Sa Touba, nan lay wàññilee bis bi? Ndax xam nga ne bis bi moom ndawul, ndax nee naa la ñaari xale ñoo ciy bëre, ndax buñ ne bébé kii rek Touba ak Mbacké la.
Waaw, xam nga tey Booy ñi ñuy bëree combat bi rek, ñoom ñaar ñëpp samay nit lañ. Mais Bébé Wolf, Yàlla dogal na mosuñu sax comme toog nii jotaay. Mais xam naa ko ci yar ak ay teggin. Mu doon mbër buy mobiliser. Bébé Daaru nag moom sama rakk la. Wax dëgg Yàlla, du ma toog 2 jours yu ma taalu sama oto dem place am. Muy sama nit. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñaari mbër yi. Yàlla may leen wér ak tal ak fekkee.
Ñu mobiliser bu baax a baax a baax, te ñoom ñaar ñëpp, képp ku ci jël drapeau bi, incha Allahu rabbi, moom am na surprise bu lay xaar bu rëy rëy.
Kon daal ku ci gañe far nga fas yéene nga Qatar.
Képp ku ci jël drapeau bu soobee Yàlla ak yonent bi, balaa màggal Tuubaa dinaa ko jox iPhone 12.
Macha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Macha Allah, muy lu am solo loo xam ne yaakaar naa ñaari mbër yi ci bëri dégg nañu ko, ndax nee naa la nit bu waajee làmb fu dem, kenn ku ne ndam ngay ñaan, waaye ki nga xam ne moom la ñu tuddee drapeau, ndax nee naa la bis du tuut borom lay tollool. Nit ki ni mu mel rek noonu lay jëfee, ndax bu nit ki jëfee rek dañu naan nan la mel sa moom. Yaakaar naa bu ne dina def loo rek, ñëpp xam nañ ne lu mu miin la wala lu mu tàmm la, ndax ñu ko ràññee ñu bëri ci jëf lañ ko ràññee. Ba ci man mi ci jëf laa ko ràññee, ndax bis bu ma ko njëkkee gis làmb Jurbel, dama ne kii kan la? Ñu ne ma kii mooy Sa Touba. Muy macha Allah, muy tur wi nga xam ne moom la ko nit ñi wooy, muy Sa Touba daf ko duppe. Tey ñu gis làmb ji, ndaw ñi dañ ci indi beneen avancement bu bees, mooy dañu xewal léegi di boole ambiance. Bu njëkk dañu doon gis mbër dem, waaye day gis mbëri léegi dafa mel ni comédie lañ ci boole, bi comédie boobu moo leen di jaay. Noo gisee lu bees li ñu indi ci biir làmb?
Waaw, làmb waruñu ko yàq, dañ ko war a defar. Te Yàlla mi ngi ñuy dimbale sax, mi ngi dekkiwaat tuuti. Mais làmb deewoon na. Parce que sens interdit yi dafa bëri ci làmb. CNG, il fallait que ñuy comprendre benn affaire. Mbër yi mënuñu ñàkk bañ ci dëkkante. Mbër yu mag yi war nañ leen di bàyyi ñuy jàkkaarloo. Parce que bis bu ne am na fi. Balla Gaye Modou Lo am na fi. Balla Gaye Gris Bordeaux am na fi. Modou Lo Eumeu Sène am na fi. Bis bu ne jaar na fi. Te mbër yi dañ doon jàkkaarloo nii di neexal làmb ji. Am na ñoo xam ne loolu leen dundal, am na ñoo xam ne ñëwatuñ làmb. Parce que li ñuy namm ci làmb gisatuñ ko. Dañuy bëgg mbër yi di dëkkante, ñaari mbër yi war a bëre ñëw, xam nga, kenn ku nekk dox wuti sa morom. Comprendre nga? Ñu ñëw jàkkaarloo, kenn ku nekk am loo wax sa morom, daw wuti sa cumikaay, public bi jóg yuuxu. Yooyu yëpp dafa nekkoon ci làmb. Di 10 litres yi, imaginez 10 litres yi.
Ci laa bëggoon a dégg.
Xoolal 10 litres yi fii. Bu Modou Lo musaana jël 10 litres am, wala Balla Gaye jël 10 litres am, wala Ama Baldé jël 10 litres am daw. Waaye loolu sarm la ci làmb. Ngay gis yu bëree bëri yoo xamante ni ñu interdit ko ci làmb. Te làmb, wax dëgg Yàlla, cosaan la, moom lañ am. Mais nañ wax ak ñoom, teg leen ci ay conditions yu leer. Tey lutteurs yi am nañ président. Ñoom dañuy waxtaan seen biir. Mais nañ leen wax li nga xam ne moom lañ soxla, bàyyi leen ñuy ki xàppi. Ne leen nag ku ci def lii nag, lii moo la ciy fekk. Ku ko ci def, buñ ko annoncé ba ñëpp xam ko, ku ko ci def, buñ la ko tegee ñëpp danañ xam ne lii waxoon nañ la ko. Mais buñ ko jénnee ci làmb ak di la may ay temps yoo xamante ni.
Temps yu gàtt na, ndax buñ ne daf mel ni sax waa làmb ak gàllaaj ñoo ànd.
Benn affaire dafa am, gis nga, làmb cosaan la. Te gis nga ñoom promoteurs yi dañoo war a delloosiwaat seen xel ak waa CNG bi. Nit ki ak ku mën a doon, nga gëm ko nga ñàkk koo gëm. Ku nag weddi gàllaaj jaan màttu la, ku ci jaan màtt tey sëriñ bu ñu xam dañ dafa yóbbu pour mu wàcce ko. Est-ce que ma dégg? Beneen bi ci topp mooy doomu jàmbur bu simeeku, ñaata nit ñooy jàkkaarloo moom di ko xool? Parce que da nga xam ñëpp ñoom lan lañ. Mais gars yi, nit ñi dañuy am préparé combat di dem di ñaan lu ji Yàlla musal leen ci cat ak ay làmmiñ ak yooyu. Ñu jël, gis nga bitel yi jigéen gis mbër yi di ko sotti ko yëpp, daanul mbër. Bitel daanul mbër. Mbër la koy daan du ci day ñëw ci stade bi di kii, déedéet. Làmb xëccoo la. Da ngay gis ñaari mbër yu xëccoo yuy bëre, nga yor sa mbër muy xëccoo ndam, nga xeexle ko. Toog guddi xeexle ko, jëndaloon ko ay sarax, fexe fexe ba mu téye ndam li ci ay loxoom. Nga jàppale ko ba pare nag aar ko ba cat ak ay yenn yi di ko mbër dana jekk ba ñëw ci làmb yàqule. Billaahi wallaahi taalaay, mbër day jekku làmb téye ko ci loxoom ba ñëpp xam ne sëriñam yi ko ñaanal ak sëriñu adversaire am yëpp xam ne moo téye làmb ji, mu ñëw ba ci làmb ñàkk ko.
Lan mooy indi loolu, Sa Touba?
Parce que daa am ñoo xam ne mënuñu téye bis. Bis dañ koy gérer de.
Ci nag?
Waaw kay, parce que boo waajee ay weer nga préparé ko combat. Am ñoo xam ne at dañ koy préparé combat. Ba mu des benn bis. Li nga daj entraînement doo ko daj ci biir géew bi, moo gën a metti. Li nga voyagé ci coono kese, coono yi voyagé yi nga def rek mooy gën a metti. Bëri ba nga ñëw ba ci bis ba ñu def loolu ñàkk fayda. Tooñ la ci. Nga indi histoire, bu ñu nee la histoire bul histoire, histoire da lay yàqal.
Nga xool.
Nga ñëw histoire. Wala ñi nga àndal di xeex te ñoom yow lañ fay. Nga wax ak ñoom ne leen kat Dañ ñoo tere histoire tey, bu kenn histoire. Te dañ leen koy wax, mbër bu ci sëriñ ne la tey bu leen luñ leen wax luñ problème bu am na ngeen bàyyi mu sedd. Ñim àndal da leen koy wax ñu dégg ko, te du tee buñ demee ci làmb ji xeex.
Ndax du ñim àndal yenn saa yi day am ay.
Waaw, parce que ay xabtal da ciy am. Am na ñoo xam ne nag ay gaynde lañ, maanaam bu ñu àndee mbër duñ bëgg ku ko jege. Loolu day am ci làmb, mais ak lu mën a xew ci àdduna ñoom ñuy dal te xam ne ñoom xeex boobu noonu fayuñu leen. Mbër boo ko gungee, protéger ko rek, lu war a ñëw ci moom défendral di kaf di réem balagante. Loolu mooy neexal làmb ji. Mais du ay dóorante yooyu. Après gars yi dañ lay dagg yóbbu la ay image du jour ñi nekk ci TikTok bi, loolu rafetul. Mbër noobul la. Da nga ànd ak mbër ngemb ko, da nga koy def buur. Gunge ko, léeg-léeg nga dox dox ak moom ne ko hee, waa koñ bi yow la ñuy xaar.
Macha Allah.
Xam nga. Dalal xelam ne ko sa waay Waaye xam nga ba pare ne ko hee, li ma gis ci yow tey mosuma ko gis, waaye tey sama xol sedd na.
Ñaax ko.
Mbër da nga koy may confiance. Mais des fois da nga gis ñu yóbbu mbër sax gaayan xool mbër bi sax di jooy. Loolu day découragé.
Bu ko defee xolu mbër bi jeex.
Day découragé loo mbër sax, day jàpp ne daa am lu ñu koy nëbbu. Loolu baaxul. Mbër da boo koy gungee da ngay doon gaynde di ba pare, xam nga, mais gaynde gi yëpp du xeex du xuloo. Gaynde gi ci moom la di ko xabtal, di wax ak moom, may ko fit, may ko confiance, xamal na ko ñun ñu ngi sa ginnaaw tey. Bis bi doonul bis booy ñàkk. Mais du ay xeex ay boo gisee waa CNG yi ñuy def yëpp looloo ko waral. Beneen bi ci topp mooy, ji nga waa CNG, waruma ci sax wax parce que côté bi mu féete la. Mais ñun ñëpp ci milieu làmb lañ bokk. Am nañ droit wax ci, ndax chaque jour man bu ma ñaanalul mbër ci làmb, bis yi neex yi bu amee damay qualifié Ada Fass bi passé. 3h30 laa taal sama oto départ fii dem Dakar. Seetaan làmb ji mu jeex, ma jëlaat appuyage bi ñu bis waat Touba. Kon ci làmb laa bokk. Am naa droit wax ci ndax amateur laa. Comprendre nga. Beneen bi ci topp mooy tey waa CNG nañuy sóoraale benn affaire. Mbër mu ne ci biir géew bi di bëre, préparé ay combat ay weer, ñu jékki-jékki rek ci benn action bu ndaw ñu yëkkati loxo kee dem. Ay supporters am dañuy réagir parce que xam nga lu tax ñu réagir? Am na ñoo xam ne da leen di metti. Li mu leen di metti mooy dañ koo waaj na ko mbër bi di waajee. Sa mbër bu amee combat, yow da ngay waaj.
Làmb dafa metti.
Làmb dafa metti ba pare ñoom dañuy waaj, defar seen i tiset, jënd seen i billet, lu ne ñu def ko. Comprendre nga? Ñëw ba stade léegi ñoom duñ li ñuy réagir automatiquement rek dañuy jàpp ne arbitre moo yàq seen làmb. Ñoom duñ xam. Parce que duñ xam lan moo xew. Mais léegi man li ma bëgg ñu xam ko mooy, pourquoi pas VAR am ci làmb?
Comme ni ma amee ci football bi.
Waaw, mais écran bi lan lay jariñ ci arène nationale bi?
Pour VAR yi ak yi nga xam ne yu sew sewaan yi am ci biir làmb ji.
Journaliste yi lañ, pourquoi pas waa CNG mënuñu am ñoom seeni caméra bopp ci stade bi? Mais nañu waxante dëgg, recours bi di booyee di dugal xaalis, xañ na peut-être moo leen di kii.
CNG ñu bëri dañ naan li mu teg mbëri dafa ëpp.
Non, dafa daan yi dafa metti. Mais tey dama lay wax benn affaire, ñun làmb xam nañ ci lu bëri parce que dund nañ ko. Yaa ngi dégg bu am la wax nuy. Mais làmb ji toll na foo xamante ni tey li ñuy yàq ci stade bi, buñ ko tegoon ci yoon, écran bi di tàkk. Est-ce que yaa ngi dégg wax la? Ñaari mbër da daan ñu naan daan naam daanut. Balaa arbitre def erreur ñu taal écran bi, gars yi xool ralenti bi. Mbër kuñ ci arbitre du wax. Balaa arbitre yëkkati loxo kenn.
Ñu dem xool
ay supporters am ñooy daar seen bopp xam ne ñii daan nañ leen.
Daan nañ leen.
Moo gën a yomb.
Muy xalaat bu am solo.
Moo gën a yomb. Mais tey jii nii yow nga yëkkati loxo kee, xamuñu leer na am leerut, booy dajji siège yi sànni.
Sànni.
Nga aj mbër bi, yàqal ko avenir am. Te mu yoroon seen waa kër, yaakaar ci làmb, bàyyi métier am, bàyyi lépp ndax làmb. Yow supporters yi ñoom ñoo réagir.
Kon da nga jàpp ne làmb bu daanoon CNG bi ñoo ko daane.
Gis nga, dama lay wax benn affaire. À chaque fois fa ñuy dajjee siège yi, sécurité bi du fa ne. Mais làmb ji, stade bi yëpp, kuy tëgg làmb, stade bi yëpp sécurité bi dañ fa war a nekk.
Nekk ci kaw, nekk ci suuf.
Dañoo war a nekk ci kaw, nekk ci suuf. Couverture booy fi policiers yi di nekk, duñ fa sànni siège, duñ fa dajji siège. Mais tey buñ jëlee benn xool benn côté bi ñu teg fay policier, teg beneen côté bi ca kaw a kaw, ñu bàyyi leen ñoom ñu nekk à l'aise. Buñ gisut kenn ku ne leen déet.
Dañuy yàq.
Ah mais sa doom sax boo ko bàyyee mu dem fooy, bu gisut ku ko ne déet, lu mu jot laal ko. Mais itam nañ defaraat làmbu. Dañ leen fi indi, surtout CNG bu bees bi, dañ leen fi indi pour ñu defar làmbu. Nañuy toog waxtaan seen biir.
Vraiment ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter, parce que làmb dee woon na, commencé woon na dee complètement, mais ñu ngi koy dekkalaat ndànk-ndànk. Mais nañ waxtaanaat seen biir, gën a xoolaat li mbër yi bëgg. Mbër yi mag itam, ay Balla Gaye, Modou Lo. Est-ce que yaa ngi dégg wax la nii? Ay Balla Gaye, Modou Lo, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, nañuy gisee seen biir ji nga luñ am ci àdduna, làmb moo leen ko may. Muy Modou Lo, muy Balla Gaye, muy Ama Baldé, muy Gris Bordeaux, muy Tapha Tine, muy Boy Niang, comme mën a doon ci àdduna, Eumeu Sène. Luñ am tey ak succès lu mu mën a doon, làmb moo leen ko may.
Dëgg la.
Dàqu ñoo bëre ci Sénégal de. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala Yàlla moo leen ko cërale.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Tey am na ñoo xamante ni tey boo ko ci Balla Gaye, am na ñoo xamante ni tey mënoon na nekk ak ñoom wala mu leen doon fekk mbapat, du mën a fexe ba daan leen. Ndax lu mu indi ci bëre, ñu indi lu ko raw. Parce que yaa ma dégg wax na, waaye li ko ci Yàlla defal, defalu ko ci kenn. Modou Lo tey am na ñoo xamante ni mënoon na leen jàpp 100 ans quatre dimanche du leen daan. Ndax ku ne dégg na bëri Modou Lo ak Omar Mouma. Kenn daanul sa morom. Kon kooku tey, ndax Omar Mouma lekk na dara ci làmb?
Déedéet.
Ah voilà.
Mooy war a ne lu leen Yàlla wërsëgale.
Yàllaa leen ko wërsëgale, du caagi ne ñoom ñoo ko dàq ci àdduna. Suñ borom mooy xool loo gis ci àdduna, suñ borom mooy jékki-jékki rek sepp ci kenn ne kii mooy capitaine bi fii.
Lu wér nga
Da ngay bokk ak nit ndey ak bàyyi, mu doon caatu kër gi, mu ñëw yor leen yéen ñëpp. Te mooy mujjee juddu. Ngeen njëkk koo xuslu, njëkk koo dàq koo liggéey. Mu ëpp leen wërsëg fuuf. Loolu programme Yàlla la. Kon ñoom nañuy waxtaan seen biir, bokkaat ndey, bokkaat bàyyi, xeex leen làmb ngir xale yi di ñëw. Làmb, ndax làmb da leen teral ñoom. Nañ jéem a teral làmb ñoom it.
Macha Allah, mu Sa Touba message bu am solo la lancé, ndax yaakaar naa comme ni mu ko waxee ci ñoom Balla Gaye de, mbër yu mag yi tey, ñoom lu ñu am làmb moo leen ko jox. Kon war nañu mën a jàppale seen rakk yi ci ginnaaw ñoom. Ñu bu làmb neexee ñoo ko mën a neexal, bu naqaree ñoo ko mën a naqaree. Waxtu bi li ñu cërale woon li ci des bareetul. Za Touba, Zal mi ngi nii toog, borom làmb ji. Nee naa la bu ñu tabaskee ba mu am 2 fan la, drapeau Sa Touba la, ndax yaakaar naa ñëpp a ngi koy waajal. Sa Touba, lan ngay wax xarit yi am di jàmm yi ci bis boobu nga woote? Ndax nee naa la yow sa drapeau warul yomb. Ba pare ñaari xale yi ciy bëre, yaakaar naa nit ñi ñoo leen bëgg, ay xale yu mën bis lan teg ci.
Non, man du ma woote, parce que man bu ma xewlee du ma woote, parce que man samay xarit ak samay kii bu ñu xewlee du ma xaar ñu may woo. Moo tax du ma woote. Ñoom ñooy ñëwal seen bopp. Ñii du ma bàyyi bu fenn. Man cant yi may def fii sax du ma woote. Te wallaahi la azim, li fiy daje ci mbooloo sax du ma xam fu ñuy jógee. Parce que man Yàlla dafa ma bindee noonu, ku xewle damay dem. Loolu laa seq ak ñoom. Moo tax bu ma xewlee du ma ci sonal kenn naan lii, dama naan leen li nga bokk bul xaar ku la ci boole.
Dëgg la.
Te man samay nit, wax dëgg Yàlla, xaaruñu ma naan leen lii lañ ma def ak leen, déedéet, ñoom xaaruñu loolu. Ñoom à chaque fois rek li ñuy gis mooy que ne moom carrément kat saa mi comme que lu ñu nekk mu ngi ci. Moom it lu mu nekk dañ ciy nekk.
Ba message ngay lancé ñaari mbër yi?
Waaw, di leen wax rek ñu xam ne folo te làmb dañ leen a fay. Te làmb folo, mais ku daanu rus. Nañ jox làmb ji àqam. Te ñaari mbër yi, li ma ci gën a neex mooy ñaari mbër yi yaru lañ boole. Parce que am nañ fulla ci liñ def, li ñuy def, mën nañ bëre, am nañ mbooloo, am nañ yar, am nañuy teggin, te amuñu problème mu àdduna. Supporters yi ñoom ñoo xam ñooy kiyante seen biir. Waaye bu dee ñaari mbër yi kese, jàmm rek mooy am. Te buñ duggee ci biir géew moom, xam naa ne dañuy xeex door a bëre. Làmb jooju moom doonul làmb joo xam ne dañuy ñëw jàppante. Parce que xam naa leen, ñoom ñaar dañoo soxlante. Te du tey. Dañuy xeex, man noonu xam naa ne dañuy xeex door a bëre.
Ban message ngay lancé ci violence? Ndax ñu bëri dañuy bëgg a seetaan ni làmb, waaye loolu la ñuy ragal.
Waaw, mooy sécurité bi rek. Sécurité bi rek. Dañuy jàpp ku deful dara, di xool ñiy def. Bàyyi leen ci biir. Làmb léeg-léeg ngay gis koo xamante ni ndeysaan gars yi dañuy jékki-jékki rek suqi ko, jàpp ko, pamti pamtee ko, deful dara. Billaay wala ñu néewal ko doole. Te xool booy ngay gis ay booy yoo xam ne yow da ngay jàkkaarloo ñoom ñuy jëxërën, ñu yor seeni morso di tooyal di xëcc. Nga leen di gis, doo leen wax dara, nga leer na mu leer na ñi ñooy salte làmb ji. Nga war leen mën a fekk fañ nekk, seppi leen, teg leen benn place. Kooko ci def benn yoon, ñaari yoon, buy ñëwati làmb dana xam li tax ñu teg ko foofu.
Macha Allah.
Mais ni ñu yokk sécurité bi muy doy. Ñuy organiser booy tas policiers yi ñu taxaw. Da ngay jékki-jékki gis benn couloir, 30 policiers taxaw fa. Nga xool fële doo fa gis kenn koo xamante ni moo fa waroon mën a def. Nañ tas ñëpp ñu tasaaroo, amul taxaw, ñaari policiers sax waruñu dend. Nañ leen tas ñu tasaaroo ci stade bi, dañ leen indi pour sécurité. Nañ sécurité. Beneen bi ci topp mooy bu làmb ji tasee, buñ taal seen oto yi ñibbi.
Nañ xaar tuuti ak nit ñi ñibbi.
Non, affaire yi non, du xaar tuuti affaire yi ñibbi de, nañ ànd ak mbooloo mi.
Bañ tasaaroo ba jënd deux voies yi ak fa fépp ñu jënd ko. Parce que biir stade bi kenn du fa agressé, kenn du fa violence bi du fa am. Mais bu stade bu làmb tasee, ngay gis ci yoon yi loo xamante ni.
Yéeme na.
Waaw, loolu mooy ragaloo nit ñi, mais affaire yi du ci biir stade, ndax ku xas dugg stade yaay da nga nekk en l'aise. Mais bu làmb ji tasee ngay xalaat. Am na bis yoo xam ne da nga naan bu làmb ji tasee fan laay jaar. Man dem naa fi làmb joo xam ne bi làmb ji tasee damaa dugg ci perceer yi changé yére. Barke alxuraanu karim. Te dal na ma combat Franc bi passé ak Sox. Bi may jënd stade, waa Pikine yi dafa am ñu ma ci toppoon.
Ci biir làmb ji.
Waaw, am na sax ay mbër yoo xamante ni ñu ngi ci woon topp moom sama oto. Avant may dugg sama oto, bu dul woon sécurité bi ma àndal, kon ñoom dañuy dal sama kaw, parce que sécurité bi ñoom mujj jël ay xeer. Arnaque leen, dal seen kaw, dugal ma sama oto, ma door a mën a dem. Te xam nga loolu bokkul ci làmb.
Déedéet, bokkul ci làmb.
Am naa droit, man Parcelle laa dëkk. Am naa droit yóbbu Franc. Te jour boobu sama ñetti boy ñoo doon bëre, jeex jàmm doon bëre, Anaconda doon bëre. Mais tey man du ma Yàlla. Bu fekkoon man maay joxe ndam, kon yaakaar naa mbër buy bëre bu ma la xoolee nga neex ma doo ma jox la ndam.
Ayca, macha Allah, sama technicien bi may signalé waxtu yi jeex na. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la baalu ak di la baal ci bisu Tabaski gu tedd gi nga xam ne tey guddik Tabaski ñëw nañ sa kër fekk la fi ak drapeau bi nga xam ne Sa Salle Confiance moo la ko tuddee. Ñi ngi lay sant bu baax, Sa Touba, di la jaajëfal.
Waaw, ñi ngi santaat Yàlla bu baax nag, di julli ci Yonent bi, di ko nuyuwaat moom mi bu baax a baax, di sant sama jàmbaar ji Serigne Saliou.
Serigne Saliou.
Ndax lu mu mel moom la. Lu mu amit moom la. Man damay faral di wax na leen man benn star la am muy Serigne Saliou. Ku yore million ak ku yore dërëm laa yemale, man kenn dérangé wu man Serigne Saliou mii rek ma yéem.
Macha Allah.
Te ku ma fekk fii ma ne nga xam ne Serigne Saliou muy yéem, ndax
Macha Allah.
lu ma neex mun naa ko am ci àdduna, ci sama bërëbu liggéeykaay ak lépp, ndax Serigne Saliou may na ma ko. Waaye man ci yërmande Serigne Saliou ci lay tënku.
Macha Allah.
Li ma doon gis mu koy dimbale doomu aadama yi ak ni mu fonke woon ndaw yi. Wallaahi la azim, du dara moo tax may wax, mais ñii maa ngi ñoo ma bokkoñ xam nañu. Sama oto bi ma koy gaare léegi gis nañ ay xale daw songo ma.
Macha Allah.
Te loolu man maa ko tàmmal sama bopp ak tout tànk yi, ndax bu mu nee man dama am yëg-yëg ci Serigne Saliou, kon war na maa xool ni mu doon doxee ak ndaw ñi, ma doxee ko ak ñoom. Ni mu doon doxee ak néew gi doole gi, ma doxee ko ak ñoom.
Macha Allah.
Ni mu doon doxee ci yërmande, ma doxee ko.
Macha Allah.
Foofu rek laa teg sama tànk.
Jaajëf.
Dara yéemu ma nag.
Jërëjëf.
Parce que fii kilifa gu ne ñëw na fi.
Macha Allah.
Bërëb bii ngeen toog, kilifa gu ne ñëw na fi. Nit ñëw na sax na moom dama bëgg tojal la kër gi tabax ko, ma ne ko xee mooy loolu.
Macha Allah.
Barki de moo Njaay am na ku ma doon waxal, ñu commencé wax, mu ne ma dama lay jëndal oto, mu ne ko bu ma defal dara te jëflanteegul, ndax man bëgguma nit ki jël alalam di ko def ci man te jëflanteegul dara.
Macha Allah.
Déedéet, parce que damay ñaan Yàlla te lu waay def mu sotti Yàlla neex, te xamoo boo xam ne li ngay ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangoom déet. Mun na bañ te doo ci mën dara, ndax moom mi lay may mun na xëy xëy sax jël sa ruu.
Dëgg la.
Te doo ci mën dara. Damay faral di wax ñi naan neex Yàlla am na xar Yàlla am dañoo réer. Seeni bàyyi leen fi jiitu fopp te jógee nañ fi te kenn jëlu leen ku dul Yàlla. Kon Yàlla rek moo fi nekk, rabbi samawaati.
Jaajëf.
Dañuy nuyu gox bi nga xam ne fi laa dëkk, muy waa Mbusoobe, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi ne ci jafe-jafe, Yàlla defal leen tawféex bañ génn ci. Ñi nekk ci njàqare itam, suñu borom gindi leen ci bañ génn ci ci barke Alxuraan. Ñi tawat, Yàlla wéral leen. Ñi ne ci prison yi, ñu génn ci jàmm ak salaam, barke Alxuraan. Ñi ñàkk, Yàlla may leen.
Amiin, amiin.
Ñi nga xam ne am nañu it, suñu borom may leen sutura suñ ko téyee aku kaaraange ci barke Alxuraan.
Amiin, amiin.
Di la ñaanal yow itam jàmm.
Jërëjëf.
Vraiment nit ku baax nga.
Jërëjëf, kontaan nañu Bu baax.
Waaw. Nit ku am dal nga. Xam nga, comme ni nga ko waxee rek, jouru làmbu salle confiance lañ gisante. Yaakaar naa su ma juumut buñ gisante waatee, xaw ma cant Cheikh Abdoulaye, xaw ma.
Cheikh Abdou Nagum.
Nagum, Te ak dal rek laa gis yow.
Macha Allah.
Kon Yàlla na la Yàlla defal jàmm rek.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Barke Serigne Saliou, ñu ngi sant ñëpp.
Jërëjëf.
Di gërëm ñëpp, di wax waa Diourbel nañu xaar, surtout sama mbokk handicapé yi. Ñoom moom fépp fu ñu nekk maa nga fa. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Te ak sama gars yi ñoon cun bitik, Cheikh Abdou Nougoum, lëx-lëx, ñaxar ñale, gars yëpp rek. Wax dëgg Yàlla, bàyyi ba kenn, tiktokeur yëpp, waaw.
Bis ba du yomb.
Waaw, jili këcci, yokku faal, gars yëpp daal, bàyyi ma kenn, wax dëgg Yàlla. Maa ngi woo ñëpp, sama gars yëpp, parce que ñoom chaque jour ñu ngi may woo. Xam nga naan ma bis bi, bis bi, te xam naa ne ñoom it mooy loolu. Waaw, ñu ngi woo ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Aïcha, jaajëf.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.